Dafa jóge si blessure di faju, wëragul. Thiatou Yoff moom, père, julli reer wala julli tëdd la rek.
Loo ci def jàggal na.
Waaw, taxul reer mucc. Maanaam bu leen neexee nag ngeen ne duñ bëri ak moom léegi. Mais Thiat moom yegg si na moom, père, si VIP yi moom.
Waaw, man am nañu ma sax dégg na mook Tapha Tine taxaw na, waaye man li wër te wóor daal Non, ba d'accord, lu mënti wóor dal la ñun.
bu leen neexee bañ ko may lu war a mën a taxaw la aussi.
La ma Fallay waxoon rek laa gëm. Ama mu taxaw moom Ama ak Malick Niang, mu ne ma Malick Niang ma mag sax maa ko daan. Ay tres biir ñëpp ne la maa leen daan. Daan ba daan Youssou Dieng, daan ba daan am maam Gorgui Ndiaye. Te maam Gorgui Ndiaye mbokk la ci yaay Ama. Moo tax yii ñuy wax nii yëngalu ma sax.
Ah, kon Lac de Guiers bi gars yi daan ay vocal
yëngalu ma yooyu dara.
Non, man nag bëgg naa ñu bëri de, père. Sport la rek, yàqul dara.
Non, c'est-à-dire lii problème ñoom dañoo xamut.
Sport la rek.
Mais man damay mi toog ci keppaari Fallay suba ba ngoon. Mu naa ma xale yi ëllëg si biir yaa leen di yóbbu làmb, lii del ñëwee nii, del waxe nii, taxawee nii, dee def nii, lii boo ko gisee lii lee ko waral, lii loo ko gisee barul ñu ma ko defal.
Dëgg la.
Barke Seexul Xaddim, billaay la.
Kon daal su ma la déggee, Ama daal ñaar adversaire yi laa gis pour le moment, muy Thiatou Yoff ak Zarko.
Ak Zarko, ah, ñun ñoo ngi leen di xaar rek. Ñoo ngi leen di xaar.
Wala Boucar am na ñeneen, je pense ñaar ñooñu la de.
Waaw, éventuellement Ada Fass su fekkee ne bëgg ngeen. Bu pare si Balla Gaye.
Non, mun kay ñun daal dama ne la.
Waaw.
Muy Ada Fass, muy Siteu, muy Modou Lo, muy Lac de Guiers moom.
Waaw.
Yaa may dégg. Lac de Guiers nag.
Ah,
am na sax waa Guédiawaye ñu mën a nag père ñaan ma daal ne ma daal nañu ko bàyyi mu sedd, père bàyyi mu sedd. Léegi moom.
Père mën ngeen daan Lac de Guiers.
tant que mbër mi Waaye may ma
Lac de Guiers.
Waaye yow.
Oh,
waaye yow. Waaye da ngaa fàttali la Modou Lo def barki démb fii arène nationale ba gars yi di àtte.
Non, voir la mujj rek, Iba.
Ah?
Ci waar la mujj. Waar la mujj. Amul fenn benn bu fekkoon dañoo demoon actuel tribune des sports. Fi nga xam ne bii fa la ñu war a fay fa à tâche. Dañuy delloo, dañu koy delloowaat à zéro. Parce que arbitre yi nga xam ne ñooy arbitre làmb ji. Mooy ñaari arbitre si ci arbitre yi am seen tànk, benn tànk bu jegee benn saako bi dugg ci benn saako bi, arbitre central bi daa war a arrêté combat.
Ak corps étranger bi.
Waxatuma la corps étranger jóge fa daw ba dar ñaari mbër yi. Ñu naan quatre appuis am na, c'est faux. Ñu ma wax leneen.
Léegi da ngaa bëgg encore am mu mayaat la sens.
Non, du question may sens sax, xam nga am lu loo xam ne lii yow yaa ko tardé billet 10 000 francs bi gën a yomb, Ama ko jaay moom Modou Lo. Te yàgg naa leen wax ne ñoom ñaar war nañu bëre ñaari yoon ba ñetti yoon ba ñeenti yoon, ndax seen làmb bindoo noonu. Kon yoon normalement bu kenn yàq seen xaalis. Muy Siteu, muy Ada Fass, muy booy yooyu ngay tudd noonu yëpp. Kenn ku ne ci combat la boo xam ne bii, ndax itam bàyyam ne woon na ma kat attention. Ma ne ko Ama ñi mu war a bëreel bëreetuñu, père. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko ah, man kat waaye comme du bëri waa Pikine, du bëri waa Géejawaay. Mu ne waa Pikine moom kenn waxut wax seen wax, du ñu bëri ñoom. Mais Géejawaay, ma ne ko ah, Géejawaay da lañu mën a itam du ñu bëri ñoom. Mu ne kan ak kan lañu fa du bëre? Xanaa waa kër Double Less yi ngay wax. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waa kër Double Less yi, Sa Thiès daal ak Balla Gaye. Am na rakku Balla Gaye boo xam ne bii Falaye Baldé lañ ko tudd directement. Mu actuellement mu ngi bëri si. Maa xameegu leen ko, ñun xam nañu ko. Lu dul ñooñu nag mën naa bëri. Ma ne ko déet, Lac de Guiers mu ne pourquoi pas.
Pourquoi pas, moom Falaye muy dund loolu la la wax.
Maa koy fekk.
Macha Allah. Léegi lu ma bëggoon, sama dernière question balaa, parce que émission baa ngi jeex, Pokola dina takkaat ngeen bu bëre?
Certificat de guérison ci kattan na Yàlla, maa ngi nii, boo jógee fii ragal naa dinaa ko dugal tey soobee Yàlla.
Oh, loolu moom nouvelle bu neex la.
Non, attends.
Ah, loolu nouvelle bu neex la.
Est-ce que aussi.
Ah.
Incha Allah.
Mu ngi gérer éducation, mais est-ce que wér na normal ba nga dugal guérison, père?
Incha Allah dinaa ko dugal guérison, après da ngay xool.
Ah.
Ah, gars yi, la nouvelle vient de tomber. Ah, Abdou Bakhoum, d'ici quelques jours, quelques jours wala quelques heures.
Non, d'ici quelques jours wala quelques instants, parce que xëy na ma jógee fii léegi dinaa ci jot, ma duggee pare léegi dinaa ko yóbbu li nga xam ne mooy fédération.
Donc la nouvelle vient de tomber, Abdou Bakhoum va introduire le certificat de guérison de Pokola li gars yi doon xaar, ndax Pokola dina bëri wala du bëri. Abdou Bakhoum mu ngi nii toog, nee na d'ici quelques jours dina introduire certificat de guérison pour wane ne mbërëm Pokola wër na péng, wër na à 100 %, takk ngembam nag di xaar promoteur yi.
Looloo leer.
Digganteem ak Diène Kaïré.
Waaw, boobu Ah kay, boobu kay boobu lañ njëkk a jukki sax.
wala boobu moom. Waaw, boobu ngeen
waaw, tege ko nele ba pare. Jéem a seet ñi nga xam ne booy yi balbal lu nga xam ne moom. Mbërum parcelle ma su koo daan. Day wuli da teg rek di ragale. Moom mbëru parcelle ma su koo daan.
Jamono yi ni Pokola mel.
Nga xatt rek di xaar yaram yi xasan.
Ni mu safee woon Dakar nag sax ñaari yoon.
Boo ba mu ñëwaat rek nga xool.
gars yi nañ sax Dakar lu Li gars yi di wax Dakar lu saf saxaat na.
Non, de juddoogul bay saf sàppi.
Kii saf sàppi mooy comme genre Lac de Guiers geeg ñoom gars yi yéen ñi nga xam ne ñoo jeexal.
Waaw.
Seeni poitrine wàcc nañu. Yaa may seen biir wàcc nañu, seeni femme bu ñëw ñoo jeexal. Waaye xale boo xam ne bii sëfagoo bay sippi, mënoo saf sàppi.
Mënoo saf sàppi. Mais père, Franc moom gisagoo ku koy arrêté, ndax bi nga déggee Reug Reug jël na ko, xam naa kontaan nga de, nga ne Reug Reug dina ma arrêté Franc.
Ah déet, ñoom ñaar ñëpp samay fils lañu ah.
Ah.
Ndax ñaari mbër yi dañ ñaari mbër yoo xam ne yi dañ ci def ndànk. Serigne Ndiaye kon Ndiak ñaata yoon la daan Doudou Sané ci làmb? Bu ñu demee arène nu mu xewee. Actuellement nii Franc moo ëpp, moo gën doole, moo gën, waxuma ne moo ëpp doole. Moo gën doole ki nga xam ne kii mooy Reug Reug. Te léegi ci kanam raw li su ma sañoon nag Reug Reug daan ko. Waaye attention, Franc actuel nii moo gën doole Reug Reug. Reug Reug nag laa faral, suñu bëree woon damay ñaan Yàlla Reug Reug daan ko jël bu leer.
Dina la faral.
Bu faree day ñëw, moom laay faral.
Mais da nga
Jaagaan mi nga xam ne mi papaam la, suñu nit la woon, ñoo doon bëre woon moom ba pare. Suñu doom la moom Reug.
Mais da nga jàpp ne jamono ji tee nii.
Nii toll nii.
Franc moo gën Moo gën doole la wax, waaw.
Franc sànni na cravache. Moo gën doole. Si naka lu tax nga nattee ne moo gën doole?
Waaw, c'est-à-dire que compétition yi ñuy def ci Franc defagun ci jamono bii.
Mais nag Boucar, Franc gëj na def compétition wala combat yi?
Non, dafa tegale. Dafa tegale ay combat.
Dafa tegale, waaw.
Benn combat rek laa ko doon ragale, te combat boobu xam na ne la ca nekk, xam naa xëy na gis na ko, la ma gis la gis, muy contre Balla Gaye.
Bu jëloon Balla Gaye?
Non, bu jëloon Balla Gaye moom ñàkk làmb.
Ah père nag, non, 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 d'accord ma de. Ah déedéet, waaye yow njaago bi ngay waxal ne lan la, loolu moo la teg de, foo teg ne moom bu jëlee Balla Gaye Balla Gaye, déedéet, déedéet, déedéet.
Non, du loolu. Non, non, waaw la merci. Xam nga ci facette bëre, maanaam facette bëre. Bëre dafa am loo xam ne lii am na mbër yoo xam ne mën nañu ko, am na ñoo xam ne mënuñu ko. Am na ñoo xam ne am nañu recul, mais am na ñoo xam ne mënuñu recul.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñi mënuñoo ndax ñaar tànk di bëree. Dañuy toog ci benn tànk day xeex ak yow, bu ñu jàppante ak yow nga def leneen.
Père nag, yéen da ngeen bëgg Balla Gaye trop. Yéen loolu moo leen yàq. Yéen li ngeen bëgg Balla Gaye Ay Balla Gaye 2010, 2011, 2012 ngeen di topp rek di wax.
Non, Balla Gaye non. Non, Balla Gaye dafa am loo xam ne lii xañ na mu ci moom, ñu bari xamuñu ko. Balla Gaye am na dangar boo xam ne mbër noonu la yem, loolu nekk ci rakam. Dafa am mbër yoo xam ne boo amul dangar doo leen daan. Ku mel ni Modou Lo, boo amul dangar doo ko daan. Day am dangar boo xam ne bii da nga koy xam ne yow.
Xatar am safara.
Waa merci.
Dëgg la.
Waaw.
D'accord.
Noonu la demee.
Ñu may père Bakhoum soufflé tuuti. Caatu Bamba, dégg nga père li mu fi wax yëpp, lan nga si gën a jàpp?
Waaw, père moom xam nga rek.
Ah.
Moom mënta wax sax ñu siy teggi dara.
Ndeysaan.
Mais contre Reug Reug Franc bi rek.
Waaw.
Waaw.
Reug Reug Franc bi da àndoo si noonu?
Non, man moom jàpp naa ne combat Reug Reug yi sax bii moo si gën a yomb combat arène. Parce que gars yi ñoo naan mbapat ak arène rek. Mais différence bi bariwul la.
Bëriwul.
Te Franc moom yaakaar naa mënta dàq xeex Reug Reug. Waaw.
Dégg nga père loolu nee na jamono yi moo ko ëpp doole.
Waaw, yow Reug chaque jour mi ngi compétir. Mi ngi entraîné. Mi ngi def yëfi làmb.
Waaw.
Kon luy problème bi?
Luy problème bi, incha Allah Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin, amiin.
Philomène, ñu may ñu question du jour. Question du jour bi tey lan la? Question du jour bi, Boucar, question du jour bi ñu ne ni Modou Lo ak Balla Gaye 2, ñaata adversaire en commun la ñu am ñoom ñaar? Ñaata adversaire en commun? Ndax cinq adversaire la, ndax six, ndax sept, ndax huit? Ñoom ñaar, Modou Lo ak Balla Gaye, le lion de Guédiawaye ak le roc des Parcelles, ñoom ñaar mus nañu daje le 21 mars 2010 ak le 13 janvier 2019. Donc combat bi 2-0 la pour Balla Gaye face à Modou Lo. Léegi nag ñoom ñaata adversaire en commun la ñu bokk? Waaw, A bi ndax 5 la, B bi ndax 6, C bi ndax 7, D bi ndax 8 la?
Kon ñoom bu doon ay adversaire commun de.
Bari na bari. Laa ilaaha illallaah, moo ngi ci biir fii de. Waaw, bari nañ adversaire commun de. Ah, bari nañ adversaire commun de, dañaa bari, dañaa bari. Waaw, Modou Lo 23 victoire, Balla Gaye 2 23 victoire. Balla Gaye 2 7 défaites, Modou Lo 4 défaites su ma juumul. Ah waaw, mais Modou Lo tamit am na benn combat nul. Am na ñu ne 6, gars yaa ngi bind Boucar Odile 15 nee na 6, Abdoul Doucouré nee na 8, Toro Dox xaw ma nee na 5, am na ku ne 6, Adama Sow nee na A bi la, A bi 5 la. Ba léegi am na ku ne 8, Edouard Sarr nee na C bi la, C bi 7 la. Edouard Sarr moo ne C bi 7 la. Jimmy White nee na A bi la. Baye Jara nee na 5 adversaires, ñii ne 6, 8. Abo Sarr 5, 6. Ah, ba léegi Ousmane Lo nee na 8.
Nee na huit, huit yi bari na de. Am na ku ne A bi cinq la. Abo Sarr nee na cinq la, cinq, six. Ah, Souleymane Ka nee na sept la. Karim Diène nee na six. Léegi ma ñëw si plateau bi, ñoom ñaata adversaire commun la ñu am si Caatu Bamba, balaa muy joxe réponse bi?
Ko adversaire yi bokk.
Waaw.
Est-ce que du huit?
Huit. Père Babou Bakhoum.
Adversaire yi nga xam ne ñoom nañu war a dajal ñoom.
Waaw, dañu bokk te ñu bokk ko.
Dañu bokk ko. Nga xam ne kenn ku ne ci boo bëriwul ak kii mën ngaa bëre. Kenn ki mën naa bëre ñi ci des. Parce que Modou Lo am na adversaire yoo xam ne yi Balla Gaye du bëre ñoom. Loolu mooy problème bi.
Loolu mooy problème. Ñu xool réponse bi, kii Philomène, ñu xool réponse bi, ñaata adversaire en commun la ñu bokk? Sept adversaires en commun la ñu bokk.
Loolu bëri na de.
Waaw, sept adversaires. Sept adversaires yi en kan la, Boucar, ñu ne?
Eumeu Sène. Eumeu Sène la. Issa Pouye.
Waaw.
Bombardier. Boy Niang.
Waaw.
Gris Bordeaux. Papa Sow.
Waaw.
Ak Siteu.
Ak Siteu.
Maanaam ñeent juróom-ñaari mbër yëpp. Ku si nekk de bëre nga ak Modou Lo, bëre nga ak Balla Gaye.
Bëre nga ak Balla Gaye.
Mooy juróom-ñaari adversaire yi
Mooy cinq, mooy sept, waaw.
Muy sept adversaires.
Eumeu Sène, Issa Pouye, Bombardier, Boy Niang 2, Gris Bordeaux, Papa Sow ak Siteu.
Ak Siteu.
Ak Siteu, waaw.
Ak Siteu. Donc loolu moom mooy réponse bi. Ki ko trouvé, Edouard Sarr moo ko trouvé, moo ne woon C bi la.
Edouard Sarr moom laa doon wax sànq.
Waaw.
Borom Palmarin.
Borom Palmarin.
Doom la ci feu Ambroise Sarr.
Mooy li ma leen wax rek, mu ngi noonu.
Borom Palmarin, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñooñu duñu ay journaliste, mais loo leen wax ci làmb foofu battre ñu ko la.
Lañ koy baat. Donc kooku moom moo ko trouvé, nee na sept
Dañ ko topp.
Doomu Ambroise.
adversaires.
Ambroise Sarr, les anciens président, kii entraîneur di équipe nationale.
Ndeysaan, waaw.
Ah.
Edou borom Palmarin, maa ngi lay bëggee.
Edou, félicitations à Edouard Sarr. Beneen bi, suñu beneen rubrique, kii kan la, ñu xool kii kan la. Philomène, am na wala amul? Ñu xool rubrique kii kan la. Père Abdou Bakhoum moo xool ndax dina xàmmee ñaari mbër yi. Ah, kii kan la?
Bi ma nekkee
Donc Balla Gaye 2 et Modou Lo, sept adversaires en commun la ñu am, sept adversaires en commun la ñu am seen carrière. Ah, dégguma. Ah, nee nañu duggul, nee na bëggoon nañ leen dugalal kii kan la bi, mais xam naa dañ koy leb ba suba incha Allah. Temps bi ñu mayoon jeex na. Caatu Baam, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, am na naa may gërëm rek.
Waaw, gërëmal. Ñan ngay gërëm?
Waaw, di gërëm ko su seex. Di gërëm ko su seex. Góogay.